Am feebar yoo xamante ne mi ngi ci nit ki, boo koy faj bu wëragul nga jox ko leeru Yàlla, la muy yàq day ëpp la muy defar. Te li nga xam ne dafa sax ci ruu, muy ay feebar di ay sikk yoo xamante ne mi ngi ci doomu aadama, balaa ngay def ci ndab li ñam, da ngay raxas ndab li ba mu set. Ndab la nag, na ko Sëñ Tuubaa daan raxase, da daan samp ay daaray tërbiya. Rabbi asmaabaka bil himma wala turabbi bi dar sa faqat. Gars yi di maajaal di jaayante. Waaye bu dee dañ la jox laa ilaaha illallaah, nga bàyyi nit ki mu dem, xamoo ndax mi ngi wir dem wirdul, ñëw daara ja ñaari yoon nga ubbil ko Yàlla. Kooku boo muy tut da cay yàqu, waaye du ca defaroo, ndax dina yor waaye du ko yëg. Lañ Seex Musaa doon wax ne gindi ku ñu gindi ak nga gindee ku bokkul. Tey boo gindee nit ki te gindee ku wut, xam-xam bi demul ba ci ruuga, kooku du ko mën a jëriñoo, te fii ak at wala 2 weer mu rekkeeku, parce que nafsu dafa des ci moom. Te leer gi day jéggi xel, jéggi xol, sax ci ruu. Bu demee ba toog ca ruuga nag, kooku day mën a sax ca moom. Waaye tant que àggul ca ruuga, xam-xam bi boo ko defee ci moom du ko jëriñoo. Waaye nag loolu nag, il faut que professeur bi nag moom am pëseef nag, ndax góor ca waar wax buñ la nee yaa fi toogal Cheikh Moussa, war a defar jaam ñi, da ngaa war a tal jaam ñi. Waaye bu dee sa bopp rek nga tal, est-ce que yow di nga am temps nemmeeku taalibe yi? Te dama jàpp ne la nga leen di def, yaa leen ca war a njëkk, yaa leen war a gën a doon góor Yàlla, yaa leen gën a war a mën a dëddu àdduna, waaye yaa leen war a gën a bëgg Yàlla nag. Waaw, kon responsabilité bi dañ koo séddoo. Lii ci ñun cheikh yi la ni ñuy liggéeyee, waaye lii tamit ci taalibe yi nga xam ne ñoo sàkku si Yàlla la. Kon cheikh bi balaay joxe Yàlla day fekk mu dund Yàlla, balaay àggale ci Yàlla day fekk mu àgg ci Yàlla, waaye balaay bàyyiloo nit nafsu day fekk mu bàyyi nafsu. Kon la ngay jàngale yow na nga ca njëkk. Waaye tamit na ko Cheikh Moussa daan dundale, nañ ko gëstu ba xam ko, ndax mag ñaa ngi fi. Dégg kon déjà xaal bi dafa wàcc, te li ko wàccee mooy ñàkk a sikar bi. Deuxièmement, góor Yàlla yi bëriwuñu woon. Ku ci nekk boo gisoon sa morom da ngay am succès, da ngay kontaan, sa xol day féex, ndax da nga naan kii maa ngi moom ñoo bokk principe, ñoo bokk but, ñoo bokk li ñuy xeex, mooy jaam ñëpp xam Yàlla. Waaye léegi dem nañ ba clan yi dafa bari. Ay temps Cheikh Moussa benn clan nga daan gis, waaye léegi da ngay gis sax ñii di défendre charia, ñii di défendre aqiqa, góor Yàlla yi seen biir di waxante ay kaddu yoo xamante ne kéemaan la. Waa xanaa dañoo delsiwul nag ci kaddu Cheikh Moussa ga. Yéen a bokk mbalka, yéen a bokk kaas, te ñi bokk teen ñooy laxasooy got. Ku nekk jën wa sa morom jàpp ci géej gi, bu ne du jën, doy loolu sa jën, waaye respectel jënam. Te ku nekk yaa xam na ngay tojee sa bopp janax. Loolu yëpp bu ko góor Yàlla xamoon, nangulante am, cofeel am, àll bi tollu fa mu tolloon. Waaye li ci njëkk mooy sikar bi manqué na, dëddu gi commencé na wàññeeku, dëgmal àdduna yi, bëgg yu neex. Te damay gis ñun suñu jamono dañ daan waxtaane Yàlla 24 heures sur 24. Dama daan gis suñu jamono da nga daan wird ba sa loxo yi fut. Dañ daan gis suñu jamono da nga daan dem daayira 7 jours sur 7. Waaye léegi da nga gis boo demee cant sax, balaa 3 heures du matin cant gi vide. Sikaru fajar ñu xamoon waa Mbudaay doon ko def wala waa Daaru, sikar yooyu daanaka gisatoo ko. Daanaka dafa mel ni daal saayir bi dafa commencé dugg ci xolu jaam ñi. Te dama ne dafa teel, ndax suñu mission c'est universel. Cheikh Moussa dafa ne talal naa sama loxo ba Màkka, talal naa sama loxo ba fépp ci àdduna. Te xam-xam bii ñi ko xam bëreegut lool boo xoolee pourcentage par rapport ak àdduna bi. Te Chinois yi, Japonais yi, Indo yi, ñoom ñëpp xam-xam bi ñuy wër mooy xam-xam bi perfectionné seen ruu, yóbbu leen ci Yàlla. Te xam-xam boobu li ci Cheikh Moussa feeñal ak li ci Cheikh Moussa leeral ci darajee Serigne Touba, néew na ko ko def ci àdduna. Kon nag ñun nanu xam ne ñun góor Yàlla yi, ñun ñooy loxoy Cheikh Moussa. Nañ xam ne ñun góor Yàlla yi, ñun ñooy tànki Cheikh Moussa.